Depuis 1960 ba tey.
Même chat yi, même chien yi.
Wax jaa ngi noonu.
Va yi, même vient yi.
Te ñun ndaw ñi ñooy ëllëgu réew mi.
Waaw, ak li nga wax yépp ak ñi fi jot a jaar ñëpp, waaye benn wax bi rek la ñuy wax, te ñoo woon démb, ñoo nekk tey, mais nan la ñuy def ba wóolu ñi ñëwagul?
Waaye sama maam daf ma daan wax: ñiy baax a ngi baax ba tey, ñiy bon tamit ñu ngi bon ba tey. Waaye ñi bon dañoo nëbbu ñi baax, ba ñi baax lu ñu def duñ ko fësal. Mag bu ne jiitu na fi, taxul réew mi jub, waaye wax kese taxul tamit ñun ñu gëm. Fi jamono toll, ndaw yi dañoo muus. Doo wax rek ñu daal di gëm, da ngay jëf ñu gis. Ak fi jamono toll ba tey, comme mag bu nekk jiitu na fi, dara baaxul. Est-ce que duñu jiital xale mu jiitu? Ndax waxuma sax ñun, waaye suñuy sët, Yàlla bu ñu dund ñun li ñu dund. Yàlla suñu dëkk doon dëkk boo xam ne ëllëg dañuy fàtte li nga xam ne nii moo fi jaar. Yàlla na ndaw ñi rek di tegu ci yoon, Yàlla yombal yéen. En tout cas ñun ndaw yi, dama bëgg ñu ànd ak ki nga xam ne mooy ndaw, ndaxte wolof danaan yoon bu sori, xale bu sawar rek ko mën a dox.